حمدا لمنزل الدنا والضاء
ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا وداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا وداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس مرض يبرأ بلا بد وفاز بالغرض. محمد حبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم. ولا والصحب ذوي العلاء ما احتاج الأصابع الشفاء.
إبراهيم مولاك خير الجزاء منا وإزار دارك مولاك.
إبراهيم مولاك خير الجزاء منا إزار دارك مولاك.
سار جاك خلا إبراهيم مولاك خير الجزاء منا وإزار دارك مولاك.
إبراهيم مولاك خير الجزاء منا إزار دارك مولاك.
سار جاك خلا إبراهيم مولاك خير الجزاء منا وإزار دارك مولاك.
إبراهيم مولاك خير الجزاء منا إزار دارك مولاك.
صار جاك خلا إبراهيم مولاك خير الجزاء منا صار دارك مولاك.
إبراهيم مولاك خير الجزاء منا صار دارك مولاك.
صار فلم بأنك هند زوردا أبدا وذكر فوق في صار دنيا وأخراك.
بأنك هند زوردا أبدا
صار فلم بأنك هند زوردا أبدا وذكر فوق في صار دنيا وأخراك.
بأنك هند زوردا أبدا وذكر في صار دنيا وأخراك.
صار فلم بأنك هند زوردا أبدا وذكر فوق في صار دنيا وأخراك. صار فدو على سر وعلى الأس مجتهدان في سر والجهر كاي صار تنمو مسياكا.
على سر
waaw fi sirri wal jahri kay saar tanu masayaka.
صار فدو على سر وعلى الأس مجتهدان في سر والجهر كاي صار تنمو مسياكا.
Bu ko defee kon ngeen xam ne gan ñi ñooy bëgg a nuyoo rek. Bu ko defee jotal sëriñ bi niñ ñëwee, mbokk yi niñ ànde ak ni ñu bége ci bis bii nga xam ne ñaari mag ña doonoon benn, muy sëñ Massamba ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ borom Jazaka. Bëgg giñ ci bëgg te maam Cheikh wax ko keroog biñ fa teewee di ko yëgal ne sëriñ bi lañ tànn ci bisub sëñ Massamba bi. Kon sëriñ maam Cheikh Sarr mooy tënk présenté délégation bi mu àndal ci kàddu yu gàtt. Waxtaane nañ ko ak ñoom, ñoo xam ne waxtaan wa ca biir bâche ba la, waaye dañuy nuyu sëñ bi, buñ noppee jóg dugg ci biir ñu def yëfi mbusoobe daal di jubal ci bâche bi. Bisimilah sëñ maam Cheikh.
Asalaamaaleykum Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mamor Mbakke Ibnu Cheikh Massamba Mbakke, ñoo ngi lay nuyu ci turu sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr moom sëñ Fadilou Sarr di xalifa Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Ñu am mbégte nag lool ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ fi ci Daarul Karim, ci ëtt bu tedd bii nga xam ne yaa fi toog toogaay Cheikh Massamba Mbakke. Ñu di la nuyu ak turu mboole mi njabootu Cheikh Ibrahima Sarr gi ñu àndal gépp, di góor di jigéen. Ñu di la wax rek ne Mbakke, sëriñ maam Cheikh Sarr mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Fallou Sarr, ci ndigalam lañ fi ñëwee. Mboolem buntu kër yi nga xam ne Cheikh Ibra Sarr Njaañ dañ caa bokk ci wàllu waajur wu góor wala waajur wu jigéen, muy ay sët wala ay sëtaat ak jarabaat ak taalibe, ñoom ñëpp li ci ëpp Mbàkke àndandoo nañ tey ñëw fii ci bis bi nga xam ne dañ ko tudde Cheikh Ibra Sarr Njaañ. Te ku ne xam ne wax dëgg Yàlla, xol bu sedd mënta weesu sedd. Kon sëñ maam Cheikh nee na bis bii ñu ko tuddee ma sunu maam Cheikh Ibra Sarr, nee na ñu ngi sant bu baax. Waaw, di la xamal ne kat sëñ Massamba kat moom day koo xam ne ñëw gim ñëwoon ci maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ di ko seet si, dafay ñëwoon ci ndigalal Serigne Touba, ndax Serigne Touba moom mooy ki nga xamante ne moo waroon a ñëw seet si Serigne Touba, ne ko nag danaa yebal koo xam ne bu dikkee na nga ko jàppee ne sama jëmm. Boo dégloo bay di nga xam ne sëñ Massamba wax na ko, sant na ko ci Ibra Sarr Njaañ, na nga ko waxee rek da nga xamante ne loola am na lu ko waral. Waaw, kon nag Ibrahimul fardu qad abdal hajibaati minal manaqibi xayraatin hajibatin ba ca radiyu man faaqa aqraanan sawi nasabin wa saadahum inda man yuhi naqibaati. Ndax waa jooju ak tey ji yaakaar naa ay ati at la, te ña ko defoon ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ña nga ca fa nga xamante ne bii na mooy kër ga nga xamante ne mooy kër dëgg ga. Kon sëñ Maam Mor, sëñ maam Cheikh nee na mi ngi lay siyaare, di siyaare njabootu Cheikh Massamba gépp. Waaw, nuyoo bi nag ak cant gi, comme ni ñu ko waxee, sëñ bi ñu ngi koy teg kon ci loxol sa jëwriñ yi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk, ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mouhamadan Jobbe, moom mi nga xamante ne bii ne naka jekk mooy kàddu kër gi. Kon ñu jël nuyoo boobu teg ko ci loxoom, mu àggaleel na ko ci yow. Ñu la xamal daal njaboot gaa ngi nii fekk si ñi nga xamante ne bii ne daal mooy njabootu kër sëñ Massamba. Di ñaan Mbacke lii yàlla na yàgg, yàlla na sax. Wa kullu haamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ngeen xam ne loolu mooy kàdduy kër gi. Sëñ bi nag ni mu baaxoo def mooy bu bis bi jotee moom day ñaan ñu dem dugg ca baas ba. Waaw, kon sëñ bi njaboot gaa ngi nii, ñi ngi tàllal loxo yi, xam nañ ne yaay sëñ Massamba te mat ko sëkk. Lu yàgg lii nga xam ne bay di maam Cheikh wax léegi, nga xam ne sëñ Massamba moo ko wax Cheikh Ibra Sarr Njaañ, ku kowe ci Yàlla moo wax loolu. Nit ku gàttañ lu ci Yàlla, nit ku matadi mënta wax ab nawleem loolu, te sëñ Massamba moo ko wax Cheikh Ibra Sarr Njaañ borom jazaka. Njëkk koo wax nag ndax sëñ Touba ko njëkk ne jazaka yaa xillu. Kon pour jox baas bi xaqoom, nañ tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan ñu dem ba ci baas ba.
Xeraw looti leen tuut ma jóg sulli fi mboot ba ngeen yokka soppaat Seex Masamba Caat ma. Xeraw looti leen tuut ma jóg sulli fi mboot ba ngeen yokka soppaat Seex Masamba Caat ma. Satu Balla Aysa moo di bàcci gorsa, doomi soxna Isa xeeñtu leen ngiram ma. Amul kem ca gaaya te ñàkkul wilaaya, dadaa jàngi laaya te fees ak karaama. Bàcci anta ceebu dafay mbër mu nëbbu mbiram nag te soppu Mustafal humaama. Dadaa jaamu buur ba di roy yonnenam ba, gëmoon Seyxu Bamba mi dundal lislaama. Bamba def di baayam teg ca def ko rakkam, di sangam di waayam ba far mel ne mooma. Gannaaw baay ba sëñ Moor la feeñoon ci zaahir, Bamba moo ko jox tur may ko ay maqaama. Cheikhu Abdurahmaan loo xamal ko Qur'aan, mu mokkal ba bindoon fa daarul alima. Mu jug foofa aw yoon wajam daaru mannaan, fekki foofa ndaanaan la maam Cerno mbër ma.
Cerno yor ko jàngal ko xam-xam bu tuutul, Bamba naa ko jàllal fa bahrul hulooma. Sëriñ Mbàkke aalim jaraw bépp yaaram, mottalil ko bam xam ne Maalik mu mag ma. Bamba wooluwaat ko def ko santo yor ko, yar ko duy ko def ko ku am til morooma. Ndaxte daf di asgor tey ku baaxi waajur, yaatu xer di jàmbaar duñ ko teg malaama. Lewet foog te am fit maanu mus la tooñ nit, du toppante muñkat la woon kooka neex ma.
Jazaaka yaa qillu Ibrahimu mawlaaka xayril jazaa muna daarayka awlaaka. Jazaaka yaa qillu Ibrahimu mawlaaka xayril jazaa muna daarayka awlaaka. Jazaaka yaa qillu Ibrahimu mawlaaka xayril jazaa muna daarayka awlaaka. Fa'lam bi annaka indi suuridan abadan wa saakrimuka fi dunya wa ukhraaka. Fa'lam bi annaka indi suuridan abadan wa saakrimuka fi dunya wa ukhraaka. Fa'lam bi annaka indi suuridan abadan wa saakrimuka fi dunya wa ukhraaka. Faddu ala sidqi wal ikhlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu masayaaka. Faddu ala sidqi wal ikhlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu masayaaka. Seex Bamba Yàlla la way, ñaareel ba mooy Mustafa, ñetteel ba Seex Ibra Saar Jaañ baayu Sëriñ Saara.
Jërëjëf kon mu waay.
ربنا العلي ذو العرش العلي، وصلاة الله مع تسليمه على الذي جاء بشرع المكمل. فسلام الله عليكم وتحايا تؤدى للعلي. أنا ما كنت هنا مفصلا لأمور خفيت كي تنجلي، لكنني قمت هنا محاولا لتنفيذ أوامر صدرت من آبائي والفخر لي. بسم الله وعلى اسم الله. بسم الله نبدأ، بسم الله نسير، وإلى الله المنتهى وإلى الله المصير. أيها الجمع الكريم، ماذا أقول؟ فلو حييتكم قلت السلام علي، إذ أنتم أنا، ولكم أقول سلام من المولى عليكم ورحمة منه تعالى وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة في الله، الخليفة العام لأسرة الشيخ Massamba Mbacké، كل باسمه وعينه دون إطالة، أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الحفل ممتلئ بسادة وبسيدات، كلهم في مظلة لا إله إلا الله، إخوة وأخوات، جاءوا لهدف واحد محدد معروف، ألا وهو ذكرى السيد شيخ Massamba Mbacké. فإني والحالة هذه أزجي تحيات عطرة عبقة بالنيابة عن سيد الوالد الخليفة العام لأسرة الشيخ إبراهيم صار السيد سرين مام شيخ إبراهيم صار أطال الله بقاءه، وبالنيابة عن آبائي بأسرهم وبعد الانتهاء من هذه الكلمات أقول لكم إن أسرة الشيخ إبراهيم صار تنظر إلى أسرة الشيخ ماسamba Mbacké نظرة إجلال، لأن الشيخ ماسamba Mbacké كان من الذين استجابوا لدعوة الشيخ أحمد بامبا الإصلاحية وتربوا على يديه، ولا يوجد أحد يستطيع أن ينكر كلامي بأن الشيخ هو الذي تولى بنفسه تربيته. والدليل على ذلك الأبيات التي سمعناها من خلال سيد قام هنا بإلقاء خطبة مرتبة، خطبة لا يشق لها غبار. لكن الآن لست بحاجة للدخول في هذه الأبيات، إلى أنني أعددتها بإذن من والدي سبتي الشيخ محمد الفاضل والدي سيد الإمام الشيخ إبراهيم صار. فالآن أود فقط أن أوضح لكم الأسباب التي أدت إلى قيام سيرين ماسamba Mbacké بتأليف هذه الأبيات في حق جدنا شيخ إبراهيم صار. أعرف على نفسي عبد حقير، لا أقول عبد بل أقول عبيد حقير، اسمه سيرين مور جارة سار، والدي اسمه سيرين بشير سار، ووالده اسمه سيرين مور جارة سار، نجل من أنجال الشيخ إبراهيم صار. ماذا حدث؟ الشيخ كان يريد أن يزور الشيخ إبراهيم صار، فبسبب عذر لم يتمكن من القيام بهذه الزيارة، فطلب من الشيخ ماسamba Mbacké أن ينوب عنه. بالتالي نقول ما سمعناه من قبل الشيخ ماسamba Mbacké. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. كتب الشيخ ماسamba Mbacké ابن محمد بن حبيب الله المكي رفع الله تبارك وتعالى إليه أعلى المنصب هذه الأبيات لما قام بزيارة مع أخلائه وأحبائه إلى من؟ إلى الشيخ الكريم، إلى الشيخ الكريم الإمام الهمام البحر الفائق الرائق إبراهيم صار، من من أهل الجنة صار، وأصبغ إلينا أطيب الضيافة وأشهاها وأزكاها وأنماها وأحلاها وأولاها وأكملها وأفضلها ظاهرا وباطنا على كل حال، حتى كان ذلك ينمى إلى ضيافة جنة الفردوس في المثال. وقلت من حضور اسمه إبراهيم فقط. أكتفي بهذا القدر. Mbokk yu tedd yi, ginnaaw bu mu nuyoo sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, damay am mbégte ci taxaw fii. Fii ma toog nag dara bi jëkkuma fi, waaye Yàlla damaa dénk ay waajur yoo xam ne dañ maa fuuf, gën ma fuuf, ëpp ma xam-xam fuuf, waaye di jëfee ci man laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi, muy lu jafe. Yonent Yàlla Muhammad moo ne kenn ci yéen gëm Yàlla du mat li fekk li mu yéene boppam yéene ko moroomam. Ñu am yërmande ci man, yéene ma ak dem ci kanam, moo tax bis bu tedd bii ñu jël ñoom ñëpp seen kàddu yi ne ma yow yaa koy jàllale. Muy nag mission bu diis ci man, ndax ay borom xam-xam toog sama gannaaw. Bari na ci nag loo xam ne préparé woon naa ko, comme ni ma ko waxee ci ndigalal Sunu waajur wii ci sunu gannaaw di sunu baay Serigne Maam Cheikh Ibrahima Sarr, mu sunu maam Cheikh Mor Diarra Sarr, waaye mu sunu maam Soxna Xadi Mbàkke moom Serigne Fallou Mbàkke moom Serigne Touba. Yàlla yàlla dolli ci kaw yërmande. Yónnee woon nañu ab yàlla yi nga xamante ni bii Serigne Massamba defoon na ko ci Cheikh Ibrahima Sarr, ne ma nag ko jàng ba mokk, leeral ma ko ba mu leer, ne ma boo demee ci bis ba nag ko gën a leeralal. Waaye nag jàpp naa ne du ko jar, ndax li tax du ko jar mooy am na mbokk mu toog fii léegi yëkkati fi ay kàddu yoo xam ne solo sa foo ko natt weesu ko. Résumé ab yaat yooyu ci anam boo xam ne boo ci dikkaatee sax dootul amati xorom. Kon loola maa ngi koy jéggalu mbooloo mi, waaye di ko jéggalu sama waajur bi nga xam ne santoon na ma loolu. Cheikh Ibrahima Sarr préparé la woon na ma ci, waaye comme guddi na te daanaka li ma doon wax ci Cheikh Ibrahima Sarr ba tey mbokk moomu toogoon fii wax na ca lu bari. Kon loola it du jar ma cay sori, xanaa kay leeral ca benn tomb rek, mooy bari na ñoo xam ne dañoo jàpp ni njëppalu Cheikh Ibrahima Sarr ma nga amee ca Mbàkke Kajoor ja. Déedéet, Cheikh Ibrahima Sarr ba muy jébbalu ci Serigne Touba booba yoonu murid taxawu, du ma ci sori ndax waxtu gudd na te yaatu. Ba muy jébbalu ci Serigne Touba boobu waajuru Sëñ bu mag bi sax mi ngi ci kaw suuf. Kon loolu firnde la ci ne moom ba muy jébbalu ci moom yoonu murid taxawu, ma ngi ko fekkoon kër Sëñ Mor Lamine Ndiaye, ndax ku ne xam na ne Sëñ Mor Anta Sali fóore la woon yoo xam ne ñi jamono teewul ñëpp moo leen rawoon. Daa ñëw ca kilifa booba di am lu mu koy jàngal. Bi mu demee ba gis ci Serigne Touba ne mooy kii fekk di jamono moo xam lu kenn xamul, mu ne ko mag laa te dem bi di ñëw ci yow métti na, xaaral ma boole laa sama doom yoo xam ne loo bëgg mën na la ko xamal. Fekk lu jiitu loolu Cheikh Ibrahima Sarr wër na ko fu ne ci àllu Kajoor ak Njàmbur, waaye mënta gis sëriñ bi. Ba mu ñëwee nag kër Sëñ Mor Lamine Ndiaye, ca la waxee ne xelu jëm ji may wër mi ngi may feeñ fii ca kër mu fa la ko xaar ba mu fekk ko fa. Ba muy walbatiku ca la ko fekkee ci àll ba, jaayante moom jébbalu ci moom. Loola xew loolu jiitu yoonu murid bi taxaw. Loolu benn la woon boo xam ne bëggoon naa ko leeral ci ñi nga xam ne xëy na xamuñ loola. Su loolu jàllee, damay wax ne sunu waajur yi nee nañu bu nu fi ñëwee ba toog nan wane mbégte bi nga xam ne njabootu Cheikh Ibrahima Sarr ci turu ka nga xamante ni bii moom la fi yàlla teg mu toog fi toogaayu Cheikh Ibrahima Sarr, di sunu baay Serigne Maam Cheikh Ibrahima Sarr, mu sunu maam Serigne Fallou Sarr, mu sunu maam Cheikh Ibrahima Sarr, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mooy su fi toogee nanu feddali relation bu rafet bi nga xam ne amoon na ci diggante Serigne Massamba ak ci diggante Cheikh Ibrahima Sarr. Te loola Serigne Massamba moo ko jëmmalal boppam, ndax moo bind wax ni ànd na ak ay soppeem, ànd ak i xaritam ci ziyaara boo xam ne Serigne Touba moo amoon yéene defal ko Cheikh Ibrahima Sarr. Gannaaw ga ngànt am ca, Sëñ Bamba gestu xool ñëpp jëm Sëñ Massamba ji rek doy ko ci, mu ne ko loolu yi yow Serigne Massamba yow laa koy sant ngir nga joxal ma ko. Moo tax Serigne Massamba dem ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Sarr. Ba mu demee ci Cheikh Ibrahima Sarr ziyaara ko, ànd ak ñi nga xamante ni bii ñoom la àndal, moom moo nettali boppam. Lu jiitu sax muy nettali dane man Serigne Massamba seeti naa ak Cheikh al Karim, Serigne boo xamante ne bii bu tabe la. Al humaama, humaama mooy sang boo xam ne ci lugal arab yi sang mënu koo kawe. Tuddee ko baxarul faiq, géej goo xamante ne bii dafay duusu, teg ca raa'iq di melax melaxi wala di melax melaxi. Yooyu yëpp ay waasafaat la yoo xam ne da koy was ko Cheikh Ibrahima Sarr ngir tarjama ngëneel yi suñu borom def ci moom. Daal di wax ne Ba ñëwee ci moom asbaxa ilayna atyaba diyaafati. Baatu asbaxa nag day dikkaat di traduire dimension bi nga xam ne Serigne Massamba amoon na ko ci langue arabe. Moo tax li may wax ñenn ñi léeg-léeg sama classe bi nga xam ne dañoo génn dem jàng ji Égypte wala ñu jàng ji Arabie Saoudite, su ko defee ñëw di cëkkal sol yére yu gàtt yooyu bu del si kii, su ko defee ñëw di dinga jàpp ne ñoo dégg arab, fekk maam yooyu ña ñu doon jàngal mën nañ leen a jàngal arab, ndax ñun lañ xam ak ñoom dara dañ cee dati dati ay at xam ci tuuti. Ñoom nag Yàlla jàngal leen ñu jàngal ñu nekk ci université yi ñu leen tuddee ñu borom doctorat, ndax seen lépp mi ngi dajee ci wattaqullaaha wa yuallimukumullah. Waaye baatu asbaax dafa yéeme, ndax boo ko jëlee ci arab mooy wasaa wa afaada. Kon foofu rek bu fa yemoon nga dégg ci ne ngan nga xamante ni moom la Cheikh Ibrahima Sarr ganale woon Sëñ Massamba jéggi woon na dayo. Mu daal di indiwaat yeneen muwaasafaat, tàmbale ko ci atyaba diyaafati, ngan bu tey lool ca xeeti benn yu bari te fàccali ko, daal di indiwaat ashaaha, ngan bu neex lool, waaye indiwaat askaaha, gën ngaa ñaw wala gën ngaa sell, gën di anmaaha, gën ngaa kawe, gën di ahlaaha, gën ngaa neex, gën di awlaaha, gën ngaa yell, andi akmalaha, gën ngaa mat, andi afdalaha, gën a baax nag. Yii yëpp la Sëriñ Massamba dajale ne Cheikh Ibrahima Sarr tabarakallahu ganale na ko. Te ñuy di nag sax naa nit mën naa dugal nit aljana, wala nit mën naa gis nit muy dund ci kaw suuf mu mën koo seereel ne bu génne àdduna dem aljana. Loolu Sëriñ Massamba jàngal nañu ko, ndax moo ne man min ahlil jannati saar. Yéen ñi dégg arab déglu leen li ma wax, waxuma ko Sëriñ Massamba ko wax, Ibrahima Sarr man moom mi nga xam ne man lil aaqil la, du li xayri aaqil, man moom Cheikh Ibrahima Sarr min ahlil jannati, moom mi nga xam ne bokk na ci waa àjjana, saara di aji mujj wax pour nga dégg ko da nga naan man moom Cheikh Ibrahima Sarr mooy ki nga xam ne saara mujj na bokk min ahlil jannati ci waa àjjana. Massamba kat moom la Serigne Touba dajale mbooloo mépp ne leen déglu leen Massamba, ma wax ak Massamba, Massamba ñëw wax ak yéen. Serigne Bamba moo daa tomb tombam yooyu nga xam ne kenn musu koo xam, kenn musu koo mën a firi, waaye Serigne Massamba mooy génn taxaw ci mbooloo bi firi ko. Xasida yi nga xam ne daf ci waxoon ne iza katabtu aw qara'tu, dem ba ca farra iblisu iblisu yaa isa min sil xuruufi, nga xam ne fu mu fiy jànge xasida yi dañu wóor ne seytaane moom jóge na foofa. Waxoon na ne bu leen ma tuumaal, man Ahmadu xasida yi ñoo ñëw ci man ci amul benn sikki sàkk ne ma Serigne Massamba Mbàkke lañ bëgg muy maas. Serigne Massamba képp kot dong am engagement wu jël mbindum mu toll ni Serigne Touba ñi ne koo maas te Serigne Touba fu mu maas bu ko joxee mu daal di mu ca mu ñëm ko jëkk dina ko xàkk sa. Te ku ne xam ne ni mbindum arab yombul, ndax tey boo ne jannatu ne jinnatu ne junnatu ñoo bokk ni leen di bind, waaye amul benn ci ñetti baat yoo xamante ni bokkul lu ñuy firi. Te Serigne Touba bu bindee du maas dara, day bind rek jox Serigne Massamba, lu ci nekk Serigne Massamba maas ko fa ko war a maas. Nee naa borom kalaamunaa lafzun mufiidun kastaqim dafa rëy laa rek, waaye Serigne Massamba ko moom fuuf, te kooku mooy Alfiyatu Maalik, mooy borom Alfiyatu Maalik. Nee naa prix Nobel de la littérature Serigne Massamba soxlawu ko, waaye bu ko soxla woon bu jëloon am mbindam tey traduit ko en anglais, buñ ko yóbboo fële ca Stockholm wala ñu yóbbu ko fële ca Norvège, yaakaar naa dana prix Nobel de la littérature, waaye yittewul loolu ndax la Serigne Touba def ci moom gën lu mën a am. Serigne Massamba lu leen doon taalibe Serigne Massamba wane leen, ndax Serigne Touba jëmm la joo xamante ni bii ku koy gëstu ci xasida bi nga koy jaar, ndax danaa wax ne nañ ko topp ci xasida yi ngir ku topp maanaam ay tànk bu yàggee da nga gis jëmm jëmm joojee nag ka ko taaral ba ku ko gis mën koo bëgg, ku ko gis mën koo sopp, ku ko gis mën koo dégg, koo gis mën koo xam, ka tax jëmm jëmme noonu mooy Serigne Massamba. Kon Serigne Massamba jëmm la joo xam ne damaa jëlale taalib Serigne Touba, waaye ku di jullit amee nga ko jukkal ci naa am abay na alxaqu rek min rabbikum fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Vérité moom c'est émanté de Seigneur, quiconque le veut qu'il croit et quiconque le veut qu'il ne croit. Waaye loolu mooy lan Serigne Massamba boobu foogoon Serigne Touba jàngale ci taalibe ba jamono méttee te ba jafe lool, moo daa ñu di joxe, daaw joxe dërëm, daaw joxe ñaar dërëm. Moo tax Serigne Massamba biir foo ko fekk day tàlli lay mën a joxe. Waxuma Neex waaye loolu du ko lu gis ko jataay bi. Waaw, du kenn koo xamante ni bii ci yoonu murid mën ngaa taxaw wax ni def na ci lu kawe li nga xamante ne bi def na ko ci. Sëñ Bay Jaxate seede na ko, nee na ay junni la laa ñukki, loolu moo ko bi wax, ay junni la laa ñukki di ma ko jox, te boobu waxuma lay junni waaye dërëm bu tudd sax ngir doomu aadama mën ko jafe na woon lool. Kon ku mel noonu su ma wëlbati ko jàkkaarloo ku koy askane naan ko ummul muriidina min juudin wa min karami abuhum wal imaamu bil uluwaati, yaakaar naa ne yow day foo man di toll te bokk ci yoonu murid sam xel war naa dal waaye sa xol war naa seet itam nag. Sëriñ Massamba jàngal ñu taalibe ci ne ab taalibe bu taxawee ci wetu sëriñam lépp lu sëriñam bëgg loolu waru caa di nga warut am lu mu ca xaar, loolu da ko war a wut ak lu mu ko mën a amee ñëw jox ko sëriñam ngir la koy jëriñ tey ëllëg mooy fexe nga am ngërëmal sëriñam. Toog nañ am kuy jaay palaat, palaat yi rafet lool, wax nañ ne ku tedd ki gis ko ba mu ko gisee xeemeem ko ngir bëgg koo jënd nee di ca teg yére wàgga sax. Sëñ Massamba ba mu xamee loola dem ca naar ba koy jaay lu bari la ko ca laaj. Am na ñu wax ne xëy na booba sax lim ba xawoon naa doy waar, waaye am na lu ko seet ak suñu Yuusu Ndaw boobu nga xam ne moo déggoon xaside yi di taalibeem daan ko daaj daaj yoo xamante ni bii ku di murit te xam nan la ñuy jànge xaside xam ne lam ci indi kenn indi ko ci. Ba tey jii bari na daaj ñooy dégg waa kuréel diw di ko jàng te suñu Yuusu Ndaw moomu lañ ko jëlee, te la ko def te suñu Yuusu Ndaw Sëñ Massamba du keneen, Sëñ Massamba la nekk mu Sëñ Tuubaa def ci moom. Moo tax mbokk wax na ko fi léegi, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari la waxee dëgg, mën naa gën a doon ndaw rek ci ñi mu bokkal, waaye ñu te jam amoon kawe na lool, ndax da koo wane ci barab yu bari lool te fàttali ko. Kon ku mel noonu buñ jëlee bisam jox ko Cheikh Ibrahima Sarr, loolu alhamdulilah duñ ko wax. Di waxaat nag ni suñu waajur yi ak délégation bi ñu àndal bépp ñi ngi santaat, ñi ngi gërëm ci lan, ci diplomatie bi nga xamante ni fekk nañ ci kër gi, ndax loolu aussi il faut ñu wax. Yàgg nañoo dem ci xew de, wallaahi billaahi watallaahi waxuñu ngir bëgg lu neex kenn, waaye nag wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Yàgg nañoo dem ci xew, waaye ñëw ci xew gis ci organisation bu mel ne bii ci côté yëpp, ci biir àndal suñu waajur yu tedd yi ak délégation bi nga xam ne suñu baay Serigne Mame Cheikh Ibrahima Sarr moo ko jiite. Nit ñu teg ko, nit ñu yóbbu ko ci Sëñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke, nit ñu jëlee ko yóbbu ko ca barab xéewal ya na mu sete ak tabaarakallaahu na mu jekke, ah melokaan bu mel ni yombut. Kon daal tamakkantum min wad'i niqaati fawqa al-huruuf, vous avez réussi à mettre les points sur les i. Kon dañ leen di bàyyi Serigne Massamba, sant nañ leen, gërëm nañ leen, waaye nag nga baal ma rek sang bi, ñu xam ne délégation bii ñëw délégation la boo xam ne xeeb nañ ko lool. Bu ñu sañoon képp ku bokk ci kër Cheikh Ibrahima Sarr du des, ñëpp a ñëw tey, ndax xam nañ kan mooy Massamba, xam nañ lan la Sëñ Massamba représenté ci yoonu murid, waaye xëy na jamono metti yitte yu bari, waaye lii fi ñëw xeeb nañ ko lool. Di sant nag suñu ñaari baay yi, suñu baay Serigne Maam Cheikh Sarr mu suñu maam Cheikh Serigne Sarr mais toog dendal suñu baay Serigne Maam Cheikh Ibrahima Sarr mu suñu maam Cheikh Mor Diarra Sarr. Ñu ne ay doom lañu waaye jàngal ngeen ñu, ñu ne ay doom lañu waaye xamal ngeen ñu, jàngal ngeen ne ay mbokk dañoo war a bëggante, jàngal ngeen ne ay mbokk dañoo war a fonkante, waaye jàngal ngeen ne ay mbokk dañoo war a toppante. Ay baay lañ de, ay kilifa lañ de, waaye ñun de seen jëmm yi ñoo leen suñu bopp, baay yu mat baay ngeen. Sant nañ leen nag ci turu seen yëpp, gërëm nañ leen, te noo ngi ñaan Yàlla nag ci barke Serigne Touba bi bokk yaakaar ñun ñëpp, ci barke Serigne Massamba Mbacké Cheikh Ibra Sarr, lépp lu seen bëgg Yàlla sa borom defal leen ko. Sagal ngeen kër Cheikh Ibra Sarr, sigil ngeen ko. Su ko defee ñi nga xamante ne bii ñooy suñuy mag, suñ ci tuddee ko mel ne Serigne Bara Sarr mi nga xamante ne bii mooy taaw xalifa Cheikh Ibrahima Sarr, yaakaar naa ne day mat te matale. Soxna yi bu ñu tuddee suñu bàjjen bu jërëjëf sama yaay sama papa Ndaw, jërëjëf Ndaw, jërëjëf Ndaw. Suñu tuddee suñu bàjjen suñu maam Faati rek dañuy daal di mën a yóbbaale soxna yépp. Su ko defee nag nga baal ma, lii ci laay jeexale. Jërëjëf. Bi ma toogee ci sama bañ bi fee, sama xol dafa sedd ci Serigne Massamba, te maa ngi wàcc Yàlla ne fee ma toog ci cheikh bi fi laa bindee lii, lii laay jàng rek leeral ko jox la micro bi. Dama ne Massamba cheikhun ajallu, May déglu bu baax sëñ Massamba cheikhun ajal lahul mafaaxiru kullu xawaa maqaaman saniyan anul mashaayikh kullu cheikhun taqiyun naqiyun xadiisuhu laa yumallu. Dañuy roy Sëriñ Tuubaa. Min attuqaa laaxa wasmun fi wajhihi mustaqillun lahul mawaahibu fiiha faydul gamaamati kullu minni ilayhi salaamun an ittaxaaya yajillu. Loolooy lan? Loolu mooy ne sëñ Massamba sang la, kilifa la, sëriñ la bu màgg lool. Mbooleem xeet yi nga xamante ni dañ koy pukkare woo rek, yooyee moom dajale sëriñ Massamba. Sëriñ Massamba làq na barab boo xamante ni bii kawe na lool, barab boo xamante ni bii néew na nga gis ab sëriñ àgg foofee. Sëriñ la boo xamante ni bii bu ragal Yàlla la, sëriñ bu set la, bu sell la. Waxtaan yi muy waxtaan ak mbind yi muy bind, soo koy déglu doo ca mos a yokkat benn yoon ngir neex boo xamante ni bii neex na ko. Jëmmam ju tedd jaag ñetti kaalaam yi, saa yoo ko musaa gis da nga ciy gis leer boo xamante ni bii doo doyal ci moom. Mu am ay may yoo xam ne bari na bari, waaye boobu taw bu doon wàcc lu mu bëri bëri bëri, taw boobee mënta jeexal may. Moo tax ma jeexale ko ci ne samay nuyoo yi ma tibbee ci sama xol ak mboolem ñi ma àndal, ñi ngi koy jël di ko teg ci jëmm ju tedd jooju. Di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, rawat na ci mbokk yi nga xamante ni bi ñoo fi jiitu, rawat na ci muxaadara bi, tabaarakallaahu, ak képp koo xamante ni bi jël fi kàddu. Wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Di kañ Bàmba mi xëy jox ko ngën ji ay may yu tax ñépp luuma. At yu néew ya teewul mu am may gu yombul, ne pas-pas la jiital ba xëy def imaama. Fonkoon lool boroom saam, xam ne mat na baayam, bu agsee da daaraam fa moom bul ko miima. Daana dem di buubal Cerno mee ko jàngal, Daaru Muxti déggal ko ngir jëmmi daama. Seex Antaan mu fob ko def ko mag ta wek ko, mës la jumba diir ko, mbagg am na wor ma. Magam yépp ñoom la wegoon weggu sell, lu waay laaj mu jox la ne tab ci jikkooma. Yoon wi def na ci mbir yu dul réer bi teeg biir, am na ngeen ji tiitër yu ànd ak salaama. Gannaaw daam ci zaahir la def Mustafa mbër, mës la ñàkke yaakaar ne baay moo di dooma. Jumaay Seyxu Bamba jumag ji fi Tuuba, xam na Seex Masamba Mbàkke mi di caan ma. Daana dem fa carrière di toj foofa ay xeer, kooka moo di jàmbaar ji leen doy te doy ma. Daana dem fa carrière di toj foofa ay xeer, kooka moo di jàmbaar ji leen doy te doy ma.
نجيتني اليوم من